Kii da doon labat benn xale bu jigéen.
Am na ci
Xamante ak moom ci benn groupe bu WhatsApp bu tudd Majoor ak Joor nan la.
Am na ci plein droit.
Groupe baa nga tudd Majoor ak Joor. Ay gone, ay jigéen a fa ne ak i góor. Ñu tudd ko Majoor ak Joor. Moom ñu présenté ko fa benn xale bu jigéen.
Am na plein droit doxaan.
Doxaan ko.
Waaw.
Waaye nag ba mu ko doxaanee, ba bu yabal ko kër yaayam, ku góor gi jee di ko yabal kër yaayam, ba jabaru waa ji yëg ni jëkkëram mi ngi doxaan ba fa bëgg a doxaan ba bëgg a takk kii ñaareel.
Waaw, am na ci droit.
Ndekete.
Am na ci plein droit.
Ndekete daal déglul.
Man daal jabari jàmbur laa doon waaj a takk. Jabari jàmbur daal laa doon waaj a takk. Ndekete ki ma doon waaj a takk mu ngi ci sëy, ne ci biir sëy ba di sëy ba am fa ñetti doom. Ñetti doom maa ngi ko rawante moom ba waaj koo takk. Joxoon ko sama ñaareel laa ko waaj takk, joxoon ko sama numéro téléphone yaay ak sama numéro téléphone jabar, ñoom ñëpp ñuy déggante ci jàmm. Man daal affaire bi ma demee ba affaire bi kalaate daal, man daal dama xamul man lii lan lay nuru, lan lay nuru daal. Te dama ci am ay preuve yu leer naññ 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 nag. Jabari jàmbur laa doon takk. Dooy daal ndaw si dañoo bokkoon benn groupe bu ñuy wax groupe Madior ak Dior, nekk di ci commentaire. Léegi biñ ci nekk di commentaire noonu, après léegi am sama benn jigéen bu nekkoon ci groupe bi bu ñuy wax ne waaye Mor diw mii nii amagut kenn ci groupe bi, mënoo ñëw ñu may la ko te baax na nangam nangam. Léegi ndekete ñoom jël nañ ndaw si ci suuf ba wax ak moom, ndaw si ne leen garaaw nañ ma envoyé ay photo ma xool ko. Man mosuñoo gisante man ak moom, ñu envoyé ko samay photo mu xool. Après léegi mu def ko ay montage vidéo yu neex, envoyé ko ci groupe bi. Léegi bi mu ko envoyé ci groupe bi noonu, waa groupe bi ñëpp commencé wax diw ak diw ñooy génn ñooy nobante nangam nangam. Bi ma ko wooyee commencé wax ak moom di ko laaj ndax da nga am far wala am nga jëkkër wala fee, mu ne man, mu ne ma aw ma far, aw ma jëkkër, waaw góor gu baax rek laay xaar. Waaw, mu ne ma góor gu baax ngay xaar, ma ne ko ah, ma ne ko bisimilah. Ñu commencé ma doxaan ko noonu mu nangu. Léegi bi mu nangoo noonu, après léegi ñu commencé di doxal man ak moom. Ba ñu la mu woon dara, su ma ko heure bu ma ko wooyee téléphone dina muy guddi muy bëccëg. Da doon dem sax ba day jël xaalis di ko envoyé sunu kër. Mu ne ma ñaata nga soxla? Mu ne ko 50 000 laa soxla. Mu ne ma jox ma numéro ki nga koy dugal. Ma jox ko sama numéro jabar, mu dem dugal ko ci. Après léegi nag ma dem ba waxtaan ceeg sama yaay nag pour war koo takk. Bi ma ci waxtaanee sama yaay, waxtaan ceeg sama jabar, man nag sama jabar sax jamono amoon nañ ci ay problème ba mujj yàgg ñu far kiyaat, ñu mujj ci déggoo. Mu yor sama numéro jabar di ko woo téléphone, di ko dugalal xaalis, di dugalal sama yaay xaalis. Dem ba sama yaay jàpp ko nit koo xam si daal da ko mujj jël dugal ko ci biiram. Ñuy déggante tout le temps guddee ba léeg-léeg sax dama koy woo, mu ne ma sa yaay laa doon waxal téléphone wala sa jabar laa doon waxal téléphone. Yow lan la looy kii nii looy fiir nii, xam nga. Lii problème mooy chaque jour bu ma ko laajee ay numéro mbokkam, numéro papaam wala numéro yaayam wala numéro kenn koo xam si ne war na maa mën a waxtaan ak moom pour àggale sama ngoro, moom day bañ quoi, danaa ma kii yëgoo, dafa naa ma taxaw ko baal ba taxaw takkagoo da ngay wax rek. Ma ne ko instant bii nii pare naa, instant bii nii pare naa, mu ne ma taxawagoo baal ba taxaw pareegoo, saa boo paree rek dinaa la jox numéro ki nga xam si mooy maye. Après ci la ma doo commencé expliquer ne moom instant bii nii kër nijaayam la nekk, kër nijaayam la nekk. Ci la ma doog expliquer Dakar ne ma sama kër nijaay laa nekk, man ca àll ba laa dëkk, fu ma dëkkoon ca àll ba dañ ma fa maye woon, kañ ma mayoon bugguma ko. Après léegi ci laa daw ñëw fii nii sama kër nijaay laaxatu si fi, xam nga. Mais sëy boobu noonu moom jeex na, jeex na. Su fekkee ne maanaam da ngay takk amul problème. Léegi man su ma waxtaanee sama yaay léegi dinaa la jox numéro, léegi nga woo ko, mais da ngay bàyyi ba ma waxtaan ak moom, waxtaan ak sama papa, xam nga. Bu ko defee après léegi dinaa la wax suur bi nga xam si moom nga leen di woo ak bis bi nga fay dem. Ma ne ko sa nijaay ne mun ma sama nijaay moom amul benn problème, kooku moom garaawut, dinaa ko gérer. Après ñuy déggante di déggante déggante ba am benn bis ma jóge woon ci dëkk bii ma nekk ñu toxu ci beneen dëkk. Bi ma demee ci beneen dëkk boobu nag, après léegi ñuy déggante mu yàgg ñu xuloo man ak moom. Am sama benn copain bu fa nekk. Léegi fekk présenté woon naa ko, léegi mu ne jox ma numéro am, léegi ma waxtaan ak moom. Après léegi ci laa ko jox numéro booy, mu commencé waxtaan ak moom ba jubale ñu de. Mais ndekete gan gi wëlbati ko na moom it jëlaat booy bi ci suuf di ko.
Toogee fi.
Mais da nga naan kër gaa ngi
Kër yi xumb na, kër yi xumb na, groupe yi gën a xumb.
Groupe WhatsApp yi xanaa. Non, groupe WhatsApp yi la fa xew xewul fenn.
Paasante gan na ci groupe yi.
Soo leen bëggeen mu continuer de, affaire bu garaaw la.
Xam nga yaay joxal jóob gi.
Ah, déglu.
Xoolal temps bi, xoolal temps bi.
Waay waay, xoolal.
Daouda Diouf na xam nga. Point corona.
Non, fi ne
Géew mu ne dina am en direct tey parce que.
Waaw.
Télévision
Mais ñëwalal gars yi une minute rek ci li ci des.
Une minute fee ñu xool, dimbali ñu rek, dimbali ñu rek Ablaye Diop.
Une minute, une minute rek.
Acca.
Déglu.
Di ko doxaan chaque jour, maanaam Mooy jamonoy confinement bi. Heure bi nga xam si moom laa war a woo booy bi, su jotee su ma ko dee woo rek day jokkoo. Te gan googu noonu ñoo daan toog di waxtaan, mais heure boobu moom tamit su jotee day jóg di dugg këram. Ba am benn jour, jour boobu noonu man maa aaye togg, ma war a togg dem ci seen kër di jëli bagage yi ma war a togg. Dama àgg rek sus rek ma tombé téléphone am di sonné, profilu booy bi nekk ci. Quoi mu daal di tiit, daal di koy coupé, ne ma booy bi nag bëgg naa nga bàyyi problème yi nga koy teg quoi, moom laay waxtaanal nii. Yaa ngi dégg? Parce que nee na boobu ba léegi yaa ngi koy menacer, yaa ngi déconné ci kawam, mais xam nga rek comme arrangé naa, ma ne ko sawaay, mu ne ko booy bi amuñu benn problème. Chaque jour su ma ko woo heure bi ma ko war a woo day jokkoo. Après léegi ci laa daal di génn, booy bi daal di may woo téléphone. Xam nga ñu commencé waxtaan moom, ma ne ko yow gis naa temps yi yaa ngi commencé génne ay tànk bëgg ndax sawaay yaa ngi commencé jokkoo ak moom. Ko sawaay yaa ngi commencé jokkoo ak moom, te xam nga rek gars yi mooy loolu, te bugguma dara lu yàq sama diggante yow. Mu daan ne, mu ne yow koy doxal rek, yow yaay def chaque jour koo jëlee daal di ma koy présenté, koo gis daal di ko jox sama numéro présenté. Moom daal en tout cas xaw ma sa xarit la xaw ma, waaye mi ngi wax ay bëgg-bëggam, mi ngi wax ay soxlaam daal, waaye man nangoo luguma ko leen. Ndekete moom nangu na bu yàgg, chaque jour booy bi da koy woo, sawaay da koy woo appel vidéo, muy simmeeku ba set, mu di ko photo di ko garder ci téléphone am. Ba am benn bis, yaa ngi dégg, ma dem ci sawaay nag di déconné ci kawam. Bi ma commencé déconné ci kawam nag, munu ma nag su fekkee dëgg rek nga bëgg, léegi xaaral ma kii la, booy bi moo ma doxaan. Xam nga ma génne ko, fekk booy bi envoyé woon na ma ay audio yu ko gan gi daan envoyé moom xale bu jigéen bi. Ma tegal waa ji audio yooyu ñëpp. Waa ji nam ne su fekkee ay preuve na nga bëgg, xaaral, daal di commencé génne ay photo yoo xam si ne booy bi moo ko envoyé ak ay vidéo ak woo gi mu ko daan woo téléphone di ko def appel vidéo di ko photo. Photo yooyu yëpp damaa fexe ba récupérer ko ci téléphone waa ji, mi ngi sama téléphone bii nii ma téye. Après léegi bi ma bi biñ déconné foofu nag ba ñun ñëpp nag léegi ñu arrangé waa ñu nekk ci jàmm, ma woo booy bi di ko expliquer la ma ko doon wax lépp, mu weddi ko, mu weddi ko. Ma ne ko soo dof dof loolu dinaa la envoyé photo yi nga xam si, mu ne ma yoroo dara, doo ma envoyé dara. Après ci laa ko envoyé quelques photos. Di wàcc nag commencé waxtaan ak man, xamal ma ne carrément sama bopp moo jaxasoo te mere woon nga ma, en même temps maa ngi bëgg a waxtaan am ko waxtaan, loolu rek moom ci dugal. Di wax waxi waaye waaye yoo xam si ne, wax waxi waaye di yoo xam si ne. Après nag man ci laa kii am ak moom problème, sama diggante moom neexatu, mu di ma woo chaque jour di ma neexal di waxtaan, mais man après ci laa woo sama yaay expliqué ko ne ko léegi nag def leen ndànk parce que daa am lu may lijjanti, saa bu mu paree rek dinaa leen woo ne leen dem leen. Léegi nag ndekete booy bi dëkk ba mu dëkkoon am na sama benn xarit boo xam si ne ay mbokkam foofu leen dëkk. Ci laa woo kooku laaj ko ko, mu ne man de xam naa dëkk ba mu fay jógee yàgg na, mais am na ku fa nekk koo xam si moom su fekkee ne kooku noonu xam na ko moom wala xam na ci moom dara dina wax lu leer nañ. Après nag ci la woo xale bu jigéen boobu di ko laaj, bi mu ko ko laajee pare mu ne ko kan kooku? Kooku de cib sëy la nekk. Mu ne ko cib sëy? Mu ne waaw. Mu ne ko déedéet, ki may, mu ne ko parce que ki may wax ni sëyut, amagul doomam. Mu ne ko ki may, su fekkee ne ki nga may wax envoyé am photo, ba mu ko envoyé photo la ne ko kii mi ngi cib sëy, suñ kër gii la njëkkoon di sëy, buggut ki ñu ko mayoon, jot naa sëy ak moom lu yàgg. Après ci la daw dem Dakar. Ba mu demee Dakar nag ci la ko ay mbokkam tas. Kooko ko gis bëgg ko, moo ne ko boo ñaanee baat ma takk la. Kooko noonu am muudu la, wax na ma tur wi te man xam naa tur woowu mu wax moom lay wax, tur mooy nijaayam. Am naa moom benn doom bu góor ak ñaari doom yu jigéen. Kooku muy wax nijaayam moom mooy jëkkëram, ki muy wax nijaayam mooy jëkkëram, lépp mu nëbb ma ko. Lii moo kalaat sama diggante ba fii may waxee ndaw soosu noonu ko nga xam si ne moom ñoo foowandoo, ñoo defandoo lépp, moom mu expliqué lépp A ba Z këram. Man daal damaa mujj man waaru, man damaa mujj waaru. Moo tax barke démb bale damaa feebar, tey jii nii xëyuma ndax feebar.
Ah, léegi affaire bi lan moo tax mu metti la? Xanaa da ngaa commencé woon a nopp xale bi wala da ngaa noboon xale bi carrément?
Oh, xale bi ni ma ko noboon ëpp na. Ah wow. Ak it affaire bi ni ma dikkee daal man moo ma jaaxal lool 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 lool. Damaa xamoon ba xam jigéen man daal kon moon jigéen de am na fit wi nii. Loolu yëpp dama koy dégg rek ci seen xalaat yi, mais man mosuma ko woon a kii daal, mosuma ko woon a gëm ne lii daal am na. Man daal bi ma ko dundee daal laay doog a gëm ne carrément moom daal wax dëgg yàlla instant bi dama jaaxal sax ba xamul lu may wax. Wallaahi si dund nañ lu man 200 dund nañ ko ci téléphone yoo xam si ne man xamul lu muy dund. Ma nekk benn kii ci kawam rek, benn ngaaka ci kawam. Oh, xale bi ni ma ko noboon ëpp na. Ah wow. Mun ma la wax lii lan lay nur daal, man xawma lay comprendre. Moom mii ci biir këram di sëy yore jor njabootam, nga bëgg koo takk. Man xaw ma dafa bëggoon a lim naa ma may ma tuuti nangam naa, xaw ma dafa bëggoon a divorcer ma takk, xaw ma nu mu demee woon, mais en tout cas daal moom mi ngi woon ci sëy di sëy.
Daan nga ko jox xaalis? Est-ce que mus ngeen a gisante en chair et en os, face à face? Est-ce que mus ngeen a gisante?
Non, moom nag mosuñoo gisante quoi, mosuñoo gisante, par WhatsApp rek lañ doon déggante. WhatsApp bi lañ xamante, benn groupe boobu ma doon.